Kon ci zawiya bi nga xam ne nii sunu maam Mbaye Niane moo ko fi taxawal, moom nga xam ne muxaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick la woon, moo taxawal zawiya bi fii. Waa koñ beeg ñëpp fi la ñuy jullee di fi jaamu Yàlla. Wax dëgg Yàlla, tey nag waa Daaratul Ihsan ñoo ñëwoon pour nettoyer ko. Suba ba léegi ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla, amul xaatar, amul tijaan, ñëpp ñëw si jumaa ji di defar, murid yeeg ñëpp, Baay Faal yeeg ñëpp ñu ngi si biir di nettoyer. Di jiit nekkoon nag si njiitu waa Daaratul Ihsan ñoo nekkoon di ko defar. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi si di defar si suba ba léegi. Ñu ko gis comme ni ñu ko gisee nii, biir jàkk ji moom macha Allah defar nañ ko ba pare. Xanaa dernière kii yi rek ñoo des, tegaat bagage yi fi mu nekkee woon, loolu moo si des. Comme ni ngeen koy gisee nii, Cheikh Tidiane moo taxaw ak Moussa ak Pape Tall. Papa moo nekk na le. Xanaa ñu jël Cheikh rek mu wax ñu gis-gisam si bés bi tey. Waa Daaratul Ihsan ñëw di nettoyer zawiya Mame Mbaye Niane.
Waaw. Ah waaw.
Waaw.
Loolu moom alhamdulilah rek, sant Yàlla. Kon daal nañ ko def. Yàlla mayaat ñu ba ren ñu koy defaat daal. Et sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla sax ci di ko def.
Incha Incha Allah.
Waaw, loolu daal lañ ciy wax moom. Ak kontaan bu mag.
Waaw.
Di wax ñi ñëwul daal bu déwénee. Wala ci fii ak 2 weer mbaa 3 weer.
Waaw.
Bu amaatee ñu ñëw.
Ñu ñëwaat.
Waaw, loolu daal la ñuy wax.
Incha Allah. Waaw, kii mooy Moussa, borom yat baa ngi noonu. Moussa, nga wax ñu sa xalaat si bés bi rek.
Waaw, am kontaan rek. Ndax li mbégte la, ndax jumaa ji nga xam ne ñoo fiy jaamoo Yàlla. Waaye ñu fa mën a jël war naa mën a civilisé, ndax te Yàlla moom lu set la àndal. Ndax moom dafa dëkk civilisé, kon su ngay jaamoo dañoo mën a civilisé.
Waaw.
Ah, comme nag Ihsan mu ñëw rek defar ko, daa fekk saat boppam rek.
Waaw.
Ndax moom mbaaxoon nañ li comme ni ko Cheikh waxee léegi rek, suñuy ñaan dañuy ñaan Yàlla chaque weer, 2 mois wala 3 mois rek ñu mën di ko def.
Incha Allah.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Ah, ak sunu sëñ bi ñëwoon moom tam bokk si liggéey bi, xanaa mu wax ay kàddoom si bés bi rek. Waaw, sëñ mu Raxmaan rek ñu bàyyi ko mu wax xalaatam moom it si gis nga moom it ñëw na def participation am si bés bi, mu wax ñu rek nu mu ko gisee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi sant Yàlla rek. Di sant Yonent bi. Di ñaan Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla moom, Yàlla moom doo ko defal defaloo kenn, sa bopp nga ko defal moom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, boo defee lu bon sa bopp la, boo defee lu baax sa bopp la.
Dëgg la.
Waaye mën a am nag moom, am Yàlla moo gën lépp.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, kon Yàlla nañu Yàlla fayal.
Incha Allah, incha Allah, jaajëf.
Waaw, ba léegi ñoo nekk seen liggéey rek. Pape Talla nekk noonu, ñoom ñoo gérer wàllu toilette bi. Waaw, daa ma ne soxna Fama moo ne si biir, mooy gérer toilette bi toujours, di ko fobeere, nekk si liggéey bi rek. Waaw, nii la ñoom daal, ay ndaw lañ waaye ay jaamukatu Yàlla lañ, ndax nekk ndaw taxul ngay jaamu Yàlla. Ñu ngi nekk si liggéey sëñ bi, nekk seen bopp. Waaw, kontaan nañ si yéen, Yàlla na leen Yàlla fay. Jërëjëf Fama. Gis nañ. Waaw, comme ni leen ko waxee sànq rek, liggéey bi fi nañ ko démarré si suba, nekk si nettoyage bi, ndax dañoo xool ni jàkk ji poussière na lool, yoon nañ ko nettoyé après avant Covid bi. Mais tey dañoo jël initiative pour ñëwaat nettoyé ko. Waaw, nekk nañ si kawam nag depuis ce matin, comme ni leen ko waxee sànq si reportage bi. Ñu ngi nii, fii mooy phase 1, daanaka moom pare na, si biti moo des, moom la ñu fëgg moquette noonu, moom la war sànq. Waaw, moo nekk nii. Comme nañ ko mën waxee rek, tey ñu ngi si zawiya Seydi Hadji Malick, d'accord nañ loolu, wala zawiya Mame Mbaye Niane, muxaddamu Serigne Babacar. Waaw, muxaddamu kay boobu yàq naa vidéo ba. Waaw, comme ni nga ko waxee sànq rek, waaw, muxaddamu Seydi Hadji Malick moom zawiya bi moo leen ko tabaxal. Mel ni Seydi Hadji Malick moo ko tabax, ndax ñoom ay Seydi Hadji Malick lañ woon si kaw suuf. Waaw, ñu ngi noonu ànd ak njaboot, seen i njaboot nekk si liggéey bi. Nii rek lañ koy jàppoo, nii rek lañ koy jàppoo yow toujours. Ihsan Vision bëggul loolu, seen mbégte ak seen yéene si tarixa bi lañ am, loolu lañ koy mottali. Kontaan nañ nag si yéen bu baax a baax. Ngeen suivre suñu seen YouTube, waaw, Ihsan Vision, bu leen ko fàtte di abonné.